Di leen yónnee xaalis, application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Waaw, mais Modou Anta, waa xeexoo bi ñëw nañ de massivement, ñëpp préparé nañ ko. Fallou Ndiaye ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci àdduna moo xam yàlla ko Yàlla may. Yëkkati na turu xeexoo lam ba ñëpp xam ko. À grâce Amdi Moustapha, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barki Mama Rema Sey. Lii dafa rafet, barki Yàlla.
Nga wax yow Khalil.
Ah, maa lay siyaare Modou Anta sans frontière, lamb la gu mag bi. Di la wax ne tey moom, wax dëgg Yàlla, dañoo am mbégte parce que Fallou Ndiaye daf ñu defal loo xamante nit musuñu ko defal, tuddee lamb, loolu lu rëy la. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal daal lépp loo xam ne su mën na ko si lamb rek, yàlla na ko Yàlla sootil. Di waajal nag le 27, sa jour combat bi. Waaw, di la ko ñaanal bu baax a baax nag, ñu dem say jàmm.
Alias Faraj Faraj.
Waaye Modou Anta sans frontière, Baye Fall, bëgg nañ la, ziar nañ la. Waaw, Fallou Ndiaye dafa def lu rëy. Ah, promoteur yi bari nañ, mu tànn waa xew-xew làmb, xeebuñu, tuddee ñu bés bi. Maanaam am nañ tam sant gi, am na fu mu tàmbali mais amul fu mu yem. Ñu koy ñaanal moom ay réussite totale, parce que promoteur yi bari nañ fi, defuñ ko, moom rek moo ko def. Nañ ko baax.
Sant Fallou Ndiaye, sant Fallou Ndiaye li mu def, boole Bawol Bawol, Saalum Saalum, kenn ku nekk mu boole la ci biir groupe bi, mu di Bawol Bawol, di ko sant bu baax a baax a baax. Li mu def acte bu rafet la, ñu ngi koy ñaanal bu ëllëgee mu mën lu ko raw ci barke Seydina Mohamed. Waaw,
jërëjëf.
Waaw, kontaan rek, am contentement rek. Waaw, ndax parce que ku jël bésam tey tudde la ko, kooku desee la la dara, parce que ku la tudde tey bésu lamb moo ku la tudde doom ñoo yem rek. Waaw, kontaan nañ ci Fallou Ndiaye daal, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di koy Waaw.
mën góor la.
Xol bu sedd rek, di jaajëfal waa xew-xewu lamb yëpp ak Fallou Ndiaye mi nga xamante ne moo waral lii tey, ñoo ngi koy jaajëfal.
Nga wax yow organe.
Waaw, sant rek Modou Anta, ñu ngi lay siyaar. Yow bés bi da nga cee bokk, da nga cee bokk, ndax xew-xew lamb mi ngi béy waaram ci lamb. Ay xale yu ndaw fa ne, boo xoolee lu ne fii ay xale rek lañ, mais lamb rek lañ ñor. Mais ñu ngi sant Fallou Ndiaye di ko gërëm, waaye am di Moustapha kenn du moom. Lii boo amee rek moom la. Ñu ngay sant di ko gërëm. Ndiaye production dañ ko doon wax numéro 1. Waaw, confirmé na ko tey, ndax fekk na ay xale yu béy seen waar ci lamb, mu jox leen cër bi ñu moom. Ñu koy sant di ko gërëm, di sant promoteur yëpp. Waaw, parce que ñoom ñun amateurs yi ñu ngi jox liñ bëgg. Ñu ngi jaajëfal, di kontaan bu baax nag, di jaajëfal ñëpp, ndax xeexoo lamb ku ne yaa ngi défendre sa mbër, waaye kenn ku nekk jox nga cër sa morom. Sant bu baax, gërëm bu baax Fallou Ndiaye, Ndiaye production.
Nga wax yow kii nu mu tuddati sama boy bi.
Waaw, ci ginnaaw la rek. Sant Yàlla di gërëm Fallou Ndiaye, kenn du moom, wax dëgg Yàlla, ndax lii rafet na, jël lu toll na xew-xew làmb tudde ñu drapeau. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawféex rek, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Lay.
Waaw, sant Yàlla baax ak di am mbégte rek, di sant mu am di Moustapha mi, ndax lépp moom la, ndax dafa fekk ñoo xam nekk ni ñoo ñu gën a man, ñu jël bis bi tuddee ñu ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan rek ci barki Serigne Salim Mbacké ñu dem ba nga xam nekk ni fu ñu tudd ay ñoom promoteur yi mag dinañ fa tudd am di Moustapha mi. Jaajëf waay.
Lan nga gis ci xew-xewu làmb ba wax Fallou Ndiaye pour mu tuddee leen dara?
Moo daan maa ngi lay nuyu, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc waay, di nuyu waa xew-xew lamb yëpp ak monde lamb. Moo daan xew-xew lamb yow gënuma la ko xam, foofu nga bokk. Xew-xew lamb ku ko xam xam ko solidarité. Da ngay gis ñi fi nekk nii, kenn bokkul ak sa morom fi nga dëkk, te tey dem nañ ba xamante nekk famille suudewu, ku si am xew, que ça soit muy naqar wala bànneex, ñëpp taxaw jàppale la, loolu rek.
Fee bëre moo fi daan aboy. Paul Maurice moo ñu won ginnaaw. Sokh 2 moom lañ jàkkaar lool. Combat bu neex la. Paul Maurice bu Mansour Mbaye. Sokh 2 mbooloo bu bëri la fi andi. Paul Maurice kenn demul mu des. Sokh 2, Paul Maurice numéro 2. Lii bu jeexee drapeau xew-xew lamb jey ñëw. Paul Maurice, Sokh door na, Paul Maurice arrière ñëwaat. Paul Maurice bu Mansour Mbaye ak Sokh numéro a rak. Paul door na. Paul ak Sokh 2. Paul mebaat na. Attention, Sokh ñam na. Sokh sëll bu ndaw la mujjee daan fële ca Ibamar.
Sokh mooy borom ngemb lu bula li.
Ah, Paul meb na. Ah, Paul.
Paul door na lay lay la la raag nan de dooraat. Am Njaay joxal Jóob jaag yi de jël na ko raag. Paul ak Sokh ñëw Sokh jël na ko, fàqat na ko, fàqat na ko. Paul rëpp jógaat, Paul door na ko. Xale yaa ngi raag. Paul ak Sokh. Paul même na dooraat na, Sokh jël ko. Paul Paul Sokh jëlaat na ko. Paul kor ko, luy xew? Door Sokh door na. Paul ma Sokh wër na ko. Demi flexion la doon def. Ay waay Sokh, lii lan la? Ay waay Paul, kenn demul nga des. Ñaari xale yaa ngi bëre, baax na. Paul ma woon ginnaaw. Paul aboy la fi mujjee na daan. Sokh sël bu ndaw la mujjee daan ca Ibamar. Paul fàqat na ko, fàqataan na ko, door na ko, dooraat, mbaa du ko door mu daan. Bàyyante nan. Arbitre bàyyi leen waa yow. Ay waay ëffalkat yi kontaan nan. Combat spécial Papa Ndiaye, Pape la wax ci combat spécial.
Neex na, neex na, neex na, neex na.
Ëffalkat yi kontaan nan.
Ñu ngi xeex, ñu ngi bëre. Lan lii mooy lamb, lamb day neex.
Waaye mel ni Lac de Guiers ak Eumeu Sène.
Waaw, moo bëgguma ku ma dóor nag moo tax quoi.
Jibi, la wax ci combat bi?
Ah, neex na trop. Waaw.
Ci yow mi seetaan.
Waaw, si man mi seetaan neex na.
Paul door na ko.
Ñu ngi daj lu metti.
Ñu ngi daj lu metti moom. Sama caméraman yi dañoo xam lamb. Raak jàppante, raak règlement de compte, raak bàyyante. Paul Sokh jëlaat na ko, Paul xalab ko mu bañ. Am na lu xew de, am na lu xew de. Ku ne nee na yaa daan. Am na lu xew de, am na lu xew de. Ah, bërewaat. Sokh, Sokh daan, Sokh daan. Kay Sokh, kay Sokh, kay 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 kay. Combat bi tax na de. Arbitre nee na Sokh daan waaye.
Papa Ndiaye, arbitre sifflé na. Drapeau xew-xewu lamb la ñu bëre. Père Max Mbargane, le papa des Tarkinda. Père, ñaari mbër yi xam nga leen. Père, foog nga wax ci combat bi. Ëpp naa de, bul tuxu père. Père, kan nga yor ci ñoom ñaar?
Ibrahima da lay def lu bon.
Mara bata bu may raw. Blindé, Bébé Birahim. Xaaral ma toog nii ci fil bi, maa ngi koy moytu bu baax a baax. Drapeau xew-xew lamb ji la. Ñoom Abdou bu xarañ la. Door na. Door na moom Blindé. Blindé door na. Day xeex, daw na so yooru, daw na yooru. Yooru danañ ko door mu daanu. Moytul ñu door la nga daanu. Bébé Birahim daw na yooru. Moytul door mu daanu mbaa du ci am. Bébé Birahim, Blindé mi ngi koy door. Door na ko mu tërëf. Da koy door mu wàcc wala lan? Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door na ko mu daanu. Père Max Mbargane, Père Max Mbargane, gisoon nga lambu ji. Bilaay gisoon nga lambu ji. Père Max Mbargane, jënd nga noo gisee combat bi, Père?
Xalaatoon naa ko.
Xalaatoon nga ko, nee na ma xeex bi arrangé wul Bébé Birahim.
Arrangé wu ko te tànk bi mu teg du ko mën a gaaw a songu. Te dernier combat moom dafa am avantage yu xeex. Kon da koy imposer. Te kii di xeex ak moom wóorul, moo gën a maîtriser xeex. Moo gën a maîtriser xeex.
Mais da nga ko gisoon, man loolu ma jaaxal.
Xalaatoon naa ne bu xeexee mën na ci am lu ko doo am lu ko neex.
Bilaay wax nga dëgg, Père.
Naa ko.
Le papa des Tarkinda. Le papa des Tarkinda. C'est bon. Bi léegi nii defal ni jàkkaarloo caméra, Père Ibra, seetaan nga combat bi, décortiquer ma ko.
Ñaari luur lañu rek. Xeex bi awul yoon. Xeexu mbedd lañ ko def ba kenn ki daanu, loolu rek la, amul leneen. Amu ci benn kenn ku jël direct bu raf bu aw yoon amu ci.
Avant combat bi ñu koy siffler, Père Max Mbargane dane ma xeex bi du arrangé Bébé Birahim, bu ñu xeexee kii mën na koo gaañ, kee dàq xeex te moom xeex bi gënalu.
Kon maa ngi moom suñu wax kon booloo na, mooy li ma wax léegi rek, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bagaar ngeen ay luur lañu, mais xeexu mbedd lañu xeex ba kenn ki wàcc. Mais noonu ku ci amoon xeex bu normal bu sa morom di ñëw sax doo ko yëg, mais tey de dóor ma dóor la ba kenn wàcc. Loolu mooy làmb ji tey, ku ne nag mën nga ko def sa morom.
Ndax Blindé mi daan def na erreur?
Ñoom ñaar ñëpp def erreur. Dóoral ma dóor kay. Kenn xoolu sa morom fi muy dóor. Yàlla dimbale na ko na loxoom dal na waa ji wàcc rek. Mais kenn amu ci kenn ko xeexam aw yoon tey. Buñ ko tegoon ci yoon, kenn normalement war nga mën a dóor jëli sa morom wala nga teg sa loxo teg ko ki jël jël si la normalement. Mais tey xeexu mbedd dara lañu fi xeex ñoom ñaar.
Jërëjëf Père. Taxawal, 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 taxawal. Mais bëgg naa la.
Fii la ëppee, Lamine.
Félicitation.
Merci waay, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Combat bi ni mu jeexee, est-ce que loolu nga doon xaar?
Non, damaa pare woon pour ñu bëre 5 minutes. Loolu laa liggéeyoon. Xool ma, dama yett sama bopp. Nekk samay entraîneur musculation ñu tete ma. Sama grand aada aw ma fayam, yàlla na ko Yàlla fay. Grand las ñooñu dañu nekk entraîneur yoo xam dañoo sonn si man. Di gërëm nag Moustapha Kane bu baax a baax, Père Ba.
Waa léegi da nga gërëm. Dama bëgg nga ñëw, waaw, ñoom ñëpp. Combat bi dama bëgg nga ñëwal ma ci nan nga bëree ba ni nga ko dóoree.
Non, dama ñëw. Dama ñëw pour jàppante ak moom pour bëre. Wallaahi azim. Moom moo ma dóor. Mu yee ma quoi, dama bëggoon jàppante ak moom bëri. Yow gis nga ni ma doon doxee ci kawam. Moom laa doon wër parce que dañuy wax ba leen ne mënut a bëri tey da nga may gis si mbapat yi. Gars yi nañ ma jox si ponkal yi. Malick Niang na ñëw ñu bëri. Sokh na ñëw ñu bëri. Xoola Tyson 2 na ñëw ñu bëri. Ñu ma war a bëre ñoo bëri.
Sokh, Malick Niang.
Sokh, Malick Niang, ku su ñëw ma bëre ak yow.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.